Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala atami wa ashrafi xalqihi wa akmali rusuli sayidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor, di jaamu Yàlla gu tedd goo xam ne waxoon naa la ne Yàlla rekk lañ ko mos a jaamoo bi àdduna sosoo ba léegi, ba bay àddunay tukki tamit ko santaane koor ku dul Yàlla doo am client. Di jaamu Yàlla goo xam ne ngistal mucc na ca. Maa ngi woor, looy woor nga ne ngistal, bu la ca naree fekk nga tëj sa néeg, lekk, naan, taxaw ci pénc mi mbaa ci digg kër gi ne koor gee tàng, te kenn du ko mën a weddi. Di jaamu Yàlla goo xam ne tamit Yàlla koy fayal boppam, ndax moo ko xam, malaaka mënu koo fay. Lu tax? Kiraaman kaatibiina yooyu di bind suñu jëf yi, lu ñu wax bañ mën koo dégg lañ mën a bind, wala luñ jëf bañ mën koo gis. Koor nag duut lu ñuy wax, duut lu ñuy jëf, waaye jaamu Yàlla xol la goo xam ne ni Yàlla rek moo koy yëg. Moo tax mu ne kullu amali ibni aadama la ila sawmu, ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Kon loola Yàllaa ko yëg, moo ko mën a fay. Di jaamu Yàlla goo xam ne tamit mbooleem jaamu Yàlla ay baatin yi moo ci ëpp doole, comme ni julli ëppee doole ci jaamu Yàlla zahir yi, ba tax Yàlla digal ñu ci benn aaya ne boole leen leen ñoom ñaar: yaa ayyuhal lazina amanu sta'iinu bis sabri was salaati. Bam ne sabru rek koor dugg na. Su ko defee mu door a wax na ne maanaam mu julli, julli ñëw ànd ak moom. Muy jaamu Yàlla goo xam ne tamit ku ko def moom nga def. Jaamu Yàlla goo waxati, nit ki mën na koo def fekk defu ko, nit ki mën naa julli fekk julliwut, mën naa tudd baatu seede bi fekk tuddut ko, mën naa joxe asaka fekk joxewut ko, waaye ku xoor rek moom xoor nga. Kon koor du lu ñu tirise, ku ko def rek moom nga def. Moom koor mi le nag dafa bokk ci promotion yi ñu Yàlla defal yi gën a sori. Am na ci promotion yi Yàlla yi promotion wu semaine. Loolu mooy li ñuy tuddee julli ajuma ba ajuma. Am na ci promotion Yàlla yoo xam ne ay waxtu lay diire. Am na ci yu mat 3 waxtu, am na ci yu mat benn waxtu, am na ci yu mat 6 waxtu. Muy julli gune ak moromam. Ndax saa yoo jullee suba, loo fi def ci bàkkaar, boo jullee tusubaar rek ci bàkkaar yu ndaw ya, Yàlla fa dala koy jéggal. Kooku kon promotion bi ay waxtu la. Naka noonu tamit boo jullee tusubaar ba.
Ba ngay jullee tàkkusaan, bàkkaar boo fi def, soo jullee tàkkusaan Yàlla jéggal la ko, buy bu ndaw. Waaye buy bu mag nag moom tuub rek a ci man dara. Naka noonu diggante tàkkusaan ak timis, bàkkaar boo fa def boo jullee timis Yàlla jéggal la ko. Diggante timis ak gexe, bàkkaar boo fa def boo jullee gexe Yàlla jéggal la ko. Diggante gexe ak suba, loo fa def ci bàkkaar boo jullee suba Yàlla jéggal la ko. Kon promotion yooya ci diggante waxtu yi ay waxtu la, waaye matut fan. Xam ci promotion yi, promotion yoo xam ne promotion wu semaine la. Yow daal boo dugalee ligne bi am nga ligne semaine, ku la neex xoo, numéro bu la neex jokkook. Kooku nag mooy ajjuma ba ajjuma ja dellu si. Yonentu ne li ko doree ajjuma ba ajjuma, lu fa waay def ci bàkkaar boo jullee ajjuma rek Yàlla jéggal na la bàkkaar ya, ndeem yu ndaw la. Promotion Yàlla yi nag ba ca gën a gudd mooy xat ba xat, te mooy weeru koor ba weeru koor wi dellu siwaat. Loo fi def ci bàkkaar yu ndaw, bu weeru koor wi dellu see rek Yàlla jéggal na la ko. Moo tax Yàlla yonent bi tudd ñetti promotion yi ci benn hadis. Bii promotion wu waxtu la, ay waxtu la, bii promotion wu semaine la, bii promotion wu at la. Moo tax mu ne assalawaatul xams wal jumuatu ilal jumaa wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun lima baynahunna ida tunibatil kabairu. Muslim moo solo hadis boobu. Kon yonentu nee na julli juróom yi, julli gu ne ak moromam day kafaara bàkkaar ya fa dox. Julleeg àjjuma ba àjjuma ji del si xat day kafaara bàkkaar ya fa dox. Weeru koor ba weeru koor wi del siwaat, loo ca def ci ay bàkkaar suñu borom subhaanahu wa taala dafa la koy jéggal. Kon loolu mooy promotion yi. Kon promotion Yàlla yim ñuy jox ba ca gën a gudd mooy promotion wu xat, te mooy ko weeru koor ba weeru koor. Waaye diggante promotion boobu nag boo ko seetee li ngay am ci ay bonus kenn xamut ni mu toll. La cay bonus ya ngëneel yu rëy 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 la. Nelaw ya sax bonus la la ko Yàlla defal, dala koy bindal yoolab kuy jaamu Yàlla. Farata ya bonus la, dañ la koy fulal 70. Naafila ya bonus la, dañ la koy defal muy payoru koo xamee ne nii da ngaa def defi farata. Kon weeru koorangoog woor googu nag ñaari ponk dong la am. Ponk bu njëkk ba mooy xéene, ñaareel ba mooy bay lekk bay naan bay jotee fi fajar xaree ba jant sox. Yéene gi nag boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Ku mel ni imaamu Malik dafa wax ne yéene gi daal na jiitu xaruk fajar wala mu ànd ak xaruk fajar. Buy koor gu ñu war a toftale, lu mel ni kooru zihaar ca kafaara ga, wala muy kooru weeru koor, wala muy kooru ku rey nit di ko kafaaraak yu mel noona, Malik nee na benn yéene mën naa yóbbuwaale loola lépp. Su fekkee ne nag da nga am ngànta gu mel ni yow jigéen gu yor reegal, wala nga yor gësin mu dagg ngay war a dellu siwaat, wala nga tukki woon war a dellu siwaat ci koor gi ndax da ngaa dogoon, wala nga feebaroon war a dellu siwaat ci koor gi, Malik nee na kon faw da ngay beesalaat sa yéene jooja, waaye yéene ju njëkk ja du ko mën a yóbbuwaale. Kon sa yéene jile dañ koy sosaat waaye duñ ko sofaat, ndax jëf yëpp dafa tënku ci yéene. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax kon weeru koor mi ngi ponkam bu njëkk ba mooy yéene. Yéene ga nag dafa war a jiitu xaruk fajar wala mu ànd ak xaruk fajar. Loola mooy mazhabu Malik. Waaye nag boo demee ci yeneen mazahib yi, kenn ku ne ak na nga ko gisee ak sa morom duñ benn. Ñoom am na ci ñoo xam ne seen yéene ga mën naa nekk lu nekk gannaaw xarug fajar. Am na ci goo xam ñoo xam ne seen yéene ga dañuy wax nga fanaanoo ko. Imaamu Shaafi dafa ne da ngaa war a fanaanoo yéene gi mu jiitu fajar. Imaam Ahmad dafa ne da ngaa war a jiit, maanaam fanaanoo yéene gi mu jiitu fajar.
Su fekkee koor ga koor ak farata la, buy koor ak gàtt nga nag, doonte fanaanoo ko dana mën a wér. Ñoom ñu tegtaloo xadiis wa Aysatu bi, ñu ne yonantu bi daana xëy bëgg lum lekk di ko sàkku ci ay soxnaam. Léeg-léeg mu dem kum laaj nga ne dara nekku fi. Laaj Aysatu mu ne ko dara nekku fi. Laaj Sayyidatuna Xafsatu mu ne ko dara nekku fi. Ba soxna ya daj, mu ne leen kon man nag damaa far xoor, te xam nga yéene wut ko woon ci biir, waaye lim nekk koor ak gàtt nga di koor ak coobare woo tax. Kon ñoom ñu ne bu dee koor ak coobarewu la, donte fanaanoo yéene ja dana mën a wér. Ñu tegtaloo xadiisu Aysatu bi, moom Aysatu wax ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yatiha fa yaqulu: hal indakum taamun? Fa ida qulna laa, qaala inni saimun. Axrajahu imaam Ahmad wa Muslim. Kon Saafi'i yu ak imaam Ahmad, loolu mooy ngiram. Buy koor ak farata dañ koo war a fanaanoo yéene ja, buy koor gu dul farata mën nañ koo ñàkk fanaanoo te dana wér. Boo jëlee Xanafi yu na yi, ñoom dañoo wax ne koor daal jarut ngay fanaanoo yéene ja. Déedéet, warut la ngay fanaanoo yéene gi njëkk xaru fajar. Ñoom loolu lañ wax, warut lu dul ci koor goo xam ne guñ ràññale la. Laa yelzimu maanaam tabyiitu niyati qabla al fajri fi kulli sawmin muayyan. Ñoom ñu ne bépp koor goo xam ne guñ ràññale la, guñ xam, warut ñuy fanaanoo yéene ja. Comme ni ki kooru weeru koor sawmun muayyan la, man ngaa ñàkk fanaanoo yéene ji te dana wér. Kooru nisar, maa nisara xoor suba mbaa gannaaw suba, kon mu nekk maanaam an nasarul muayyan, mu ne mën ngaa ñàkk fanaanoo yéene ji te dana wér. Ñoom lii lañ gëm. Kon ñoom dañ koo jàppee rek comme mu kooru naafila yi. Mu ne nag su fekkee nag koor la goo xam ne dafa nekk duhut waxtu wuñ ko ràññaleel, laysa lahu waxtun muayyan, comme ni ki fay rek, fay weeru koor, ak demee ni kooru kafaaraat yi, ak demee ni kooru yenn nisar yi yoo xam ne waxtu looloo ko datewuloo ko ci waxtu ak ci jamono. Mu ne kon nag su fekkee yooya la, far force da ngaa war a fanaanoo yéene ji. Fala budda fii min tabyiti niyati qabla al fajri. Loolu mooy xukkumu xanafi yu ne yi. Kon bépp koor goo xam ne duhut gu ñu ràññale ci waxtu buñ koy ràññale leen ne fii lañ ko war a defee rek, buñ ko defee wut foofa du baax. Ni ki fay, ndax fay moom dañ la koo tinkil 11 weer, foo ci mën a fayee baax na. Koori kafaara yi moom daal, moo xam kafaaratu zihaar laak kafaaratu ku rey nit la, 2 weer mi ngi gàccewu ci sa loos, waaye waxuñ ne weer yi nga ko war a def, foo ko mënee rek baax na. Yaa nisara xoor 10 fan nga wax rek, foo mënee 10 fan yooya baax na, bokkut ak damaa nisara xoor altine jii di ñëw. Kon nag koor yu mel noona da ngaa war a fanaanoo yéene jë. Waaye koor goo xam ne nag dafa nekk ci waxtu wuñ ko ràññaleel, ni ki weeru koor, wala nisar goo xam ne guñ ràññale la, ni ki alxames gi jot mbaa altine gi jot, damaa war a xoor, nisar naa ko. Su boobaa nag kon foofa fanaanoo fa yéene ja ca Xanafi ya du lu war. Waaye ala kulli haal daal, Malik moom miñ tënku ci ngiram dafa ne daal yéene ci koor balaa mën a wér bo dañ koy fanaanoo wala mu ànd ak xaruk fajar. Moom daal yéene lum néew néew mu jiitu xaruk fajar gi wala mu ànd ak moom, waaye bu ko xaruk fajar gi jiitoo, su boobaa koor ne xatut fa. Innamal a'maalu binniyaati. Malik ne kon dafa wuuteeg njàpp. Njàpp yaa ngay yéene fi ngay raxasee sa xar-xaram bi. Naka noonu tamit julli yaa ngay yéene fi ngay kàbbaaree, fi nga ne ah ba fa ngay waxee ra, muy allahu akbar, a moo ci njëkk, ra moo ci mujj, dañoo bëgg yéene ja tàbbi foofa. Malik nag mu ne buy koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja. Yeneen jaamu Yàlla yi ci des yëpp yéene ja ak jëf ja ñooy àndandoor, waaye koor yéene ja mën naa jiitu jëf ja wala yéene ja àndandoor ak jëf ja te du ca yàq dara. Ñaareeli ponk bi ci koor, boo xasee xoor daal, xoor nga rek.
Ngëbul ci lépp luy waral dog, ci lekk, ci naan, ci jotee. Soo ko defee rek koor ga yàqu na. Moo xam fu ndox mën a jaar wala ci jaaruwaay ba yegg ci boli, fu mën a nekk rek, ci tay ci ñàkk a tay yëpp koor ga yàqu na. Boo ko tayut nag fayal benn fan su ngir ci ngiru Malik. Boo ko tayee da ngay fay, da ngay kafaara, ndax alquran wax ne wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri summa atimu siyaama ilal layli. Suratu Baqara aayaab 187. Kon lii la alquran wax. Moo tax aaya jile amoon na benn siise siise bu féex ca jooja jamono, bu doon léegi moo doon Adi ibnu Hatim Ta'i. Liggéeykat la woon. Yàlla ne lekk leen, naan leen feeg ba ngeen di xàmmee wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi. Moom nag dafa yore woon ñaari wëñ di ko njegenaayoo, di lekk ci guddi gi. Bu xoolee wëñ gu ñuul gi ci lëndëm gi du ko xàmmee gu weex gi rek, mu ne ay kon jotagut, naa continuer lekk rek. Bam leen di xàmmee rek nag fekk na bër set na bam leer, mu ñëw ci yonantu bi ne ko man de yàlla fa wax ne nañ lekk nañ naan fekk ba ñuy xàmmee wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex, waaye man bi may xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex gi bër set na. Yonantu bi ne ko yàlla na mucc wëñ gu ñuul googa sa wëñ gu ñuul gii, na mucc wëñ gu weex googa sa wëñ gu weex gi. Lam ci namm mooy xarug fajar. Lekk leen naan leen ba lëndëm ak guddi gi dégagé wu di dem, lëndëm ba maanaam leeraayu bëccëg bi commencé installé wu. Xanaa déggoo alquran ne minal fajri, su waxutoon ne maanaam xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal fajri, bu ci amutoon rek kon nga xam ne sa wëñ gi la, mais minal fajri laala moom xarug fajar gi laa ca namu. Kon nag mbir yi dafay laaj dégg, waaye laajul ni nga ko déggee. Moom nag bi aaya ji wàccee da koo déggee ni mu ko arrangé rek, waaye déggee hut ko ni ko yàlla waxee. Waaye nag ba mu yëgee ne ni mu ko arrangé wut ko yàlla, mu dem laaji ko yonent bi mu leeralal ko ko, keroog la ko bàyyi. Gis nga tamit koor mile mooy ñeenteeli ponk ci lislaam. Soo jëlee ca toftale ñenn ña, dafay am ci hadis yi toftale yoo xam ne bu ñëwee bu tuddee ci dutu baatu seede bi tudd julli, dafa cay teg asaka, door caa teg koor. Xam ci yu néew yoo xam ne day jiital koor door caa teg asaka. Waaye boo seetee ci alquran ci aaya ji, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat, balaa ja di jeexee wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat, foofa asaka la mu door a wax ne wa saaimina wa saaimaat. Kon aaya ji boo ko jàngee asaka la yàlla jiital ci koor. Boo jëlee tamit hadis bi buniyal islaamu ala xamsin, naka noonu tamit su bo foofa boo ko jëlee hadis bi asaka la yonent bi la jiital ci koor. Moo tax ñu bari bu ñuy taalif seen téere yi buntab asaka la ñuy jiital door caa teg buntab koor, ngir aaya alquran jooju ma wax la suratul ahsaab ak hadisu yonent bi nga xam ne Buxaari yu ak Muslim yëpp indi nañ ko. Léegi-léegi nag nga gis ki toftale koor jiitu asaka ci waxinu yonent bi ci yenn ci ahadis yi, waaye bëriwut. Lii asaka di jiitu koor moo gën a bëri. Ñoom ñaar ñëpp nag sorewuñ lu ñuy def ci nit ki. Asaka yàlla dalaa jox lu ëpp sa soxla nga denc ko ren ba déwén. Xam koo xam ne xamut lu mën a faj soxlaay benn waxtoom. Yàlla ne nag jëlal li nga am, li nga dese, nga dimbalee ko kii nga xam ne deselut dara, xamut dara bay dese dara. Yow yàlla may la nga fekkee, may la nga fekkeele. Bari na ko fekkee te fekkeele wut, bari na ko fekkeele te fekkee wut. Yow yàlla may la nga fekkee ren ba déwén, mayati la nga fekkeele am lu fi nekk ren ba déwén. Kon nag boo fi dund ak koo xam ne fekkee na ren ba déwén waaye amut lu fekkeele ren ba déwén, jëlal li nga fekkeele nga mën ko ko jox moom mi ko fekkeele wut, nga santee ko yàlla. Kooka kon yërmande ñëw na, ko amul yërmande mënuloo loola.
Yow itam nga mën a jël li nga am xaajoo koog moom, jox ko ko te Yàlla tax. Bu njëkk ba boo ko yëkkati waan di ko jox, Yàlla day wax teg ko ci bayaal. Bu ko aw niir ñëwee yëkkati wala safara ñëw lakk ko, nga yëg ne sa jaamu Yàlla ak asaka ga Yàlla nangu na ko. Waaye asaka jooy yëkkati, Yàlla ne jox ko sa moromam nit, sa mbokk, man Yàlla ma fay. Ñun xeetu yonantu bi rek ñoo ko xam. Waaye asaka ci njëlbeenu lislaam, maanaam ci lislaam ya jiitu woon lislaamu yonantu muy benn, ci yeneen yonantu ya nit musu koo lekk. Teg ci bayaal rek safara ñëw lakk wala baya wala niir wi ñëw yëkkati ko. Moo tax ñi daan wax ñoom xéeféer yi di kokkale yonantu bi ne ko inna laa ahida ilayna allaa nu'mina li rasulin hatta yatiyana bi qurbaanin taakuluhu naar. Ñaareel bi tamit, koor loolu lay def. Koor mooy Yàlla mosloo la xiif, mosloo la mar, ba bu ëllëgee bu nit ki taxawee ne la kër ga dara nekku fa, nga ne mosoon naa xiif ak mar de, lu métti la, sama xol bi nag yëngatu na jëm ci yërmande, nga làmb sa poos, donte da ngay lebi, Yàllaa ko xebal ci yow, dafa laa yaakaar, nga dimbali ko ba nga tas yaakaaram, ndax ku tas yaakaaru doomu aadama Yàlla tas sa yaakaar. Waaye lu tuuti tuuti rek loo man rek jox ko te Yàlla tax. Nga gis tamit kon boo jàngee Fatiha juróomi turu Yàlla ci ne, juróomi turu Yàlla yépp benn bu ne benn ponkab lislaam lay junji. Bi ngay jàng Fatiha wax nga ne alhamdulillah, kon baatab lillaahi moo ca jiitu. Lillaahi jooja ma ngay junji shahadatu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, moo ca jiitu. Ñaareel bi boo jàngee Fatiha am na rabbil alamina. Rabbu nag mooy tekki kii yar di defar ba ki muy defar baax yéwén, lu bokk ci moom lépp nekk ca moom, la bokkul ci moom yépp génn ko. Kooku mooy julli. Julli day yar nit ki di ko defar. Boo fonkee julli da nga dem ba caay-caay ak mbon gi nekkoon ci yow yépp, julli gi dindi ko ci yow, desal fa la nga xam ne moo des ca yow. Tax jamono yonent bi benn waay ci ansaar dafa daan sàcc, ab xale la. Yonent bi ne nay julli rek, waaye ba mujjee di julli ci la mujj bàyyi sàcc. Ndax lu tax? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Moo tax kon nag rabbil alamina kooka mooy julli. Ni julli di xéwénalee nit ki ci tere ko lu bon, ni la baatab rabb boobu di yaree nit ki moom Yàlla ba nit ki mel na mu war a mel. Nga ne arrahmaani muy siixatul mubalaxa, koor la. Ndax boo mosee xiif mos mar, bu ëllëgee bu nit ki taxawee ci sa kanam ne damaa xiif damaa mar, faw nga am yërmande, làmbu sa poos dimbale ko. Nga ne rahimi kooka joxe asaka la, ba tey ci yërmande rek la. Bu la Yàlla mayee nga fekkee ren ba déwén, xam lu fekkee ren ba déwén, muy fekkee nga fekkale nga. Nga dajeeg fekku fekkee te fekkale wut, soo amee yërmande faw li nga am nga mën koo bokk ak moom. Kooku mooy arrahimi, arrahmaani rahimi. Mu des nag maanaam maliki yawmi diini, Yàlla mooy buurab bisa fay ba. Boo jàngee maliki, boo jàngee maliki, Yàlla mooy moom bisa fay ba, moo ko moom. Xam nga bisa fay booba nag muy bis penci, jaami Yàlla yépp dajee ci mennam penci, wuyu si benn borom, mu war leen a fay seen a jëf. Niroog naag lool xaj Makka, Yàlla xoote ci genn kaaba goo xamee ne ñëpp a ñëw di ko wër si, bokk nuñ koy wëree, bokk ay yére yaag teraxlaayu gaag wordu ga. Kon nag loola niroo gim niroog bis penc moom Makka, moo tax kon maaliki yawmi diini di juróomeelu turu Yàlla woowa moo taxaw taxawaayu xaj, maanaam arrahmaani taxaw taxawaayu koor, rahimi taxaw taxawaayu asaka, rabbi taxaw taxawaayu julli, lillahi taxaw laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ci faalam annahu laa ilaha illallah. Kon lillahi mooy faalam annahu laa ilaha illallah, rabbi mooy wa aqimu salaata, waaye arrahmaani mooy wa aatu zakata, arrahimi mooy kutiba alaykum siyaamu. Demeet bu ko defee tamit nag maliki yawmi diini moom walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Kon koor a ngoog ak ponkam ya, moom koor moomu nag ak ponk yu màgg yooya mu làmboo, tabaarakallaahu, Sunnaal nañ ànd ak sunna gu ànd ak cofeel gu màgg ci fukki yëf, bëgg nañ ko woor nga def ko. Yow mi woor di ma déglu, bëgg nañ ngay teel a xëdd, nga yéex a xëdd. Xëdd baax na lool ci koor. Xëdd nag ci fuqahaawu maliki yu na yi, lépp loo lekk gannaaw bi minuit passé wala nga naan ko gannaaw bi minuit passé, boo ci xéenee xëdd rek xëdd la. Kon léeg-léeg ni naan mënumaa xëdd, bàyyi ba foog ne xëdd mooy nelaw ba xeewu door di lekk. Déedéet, moom daal bu minuit xasee passé, loo lekkati mbaa nga jëfandikoo ko rek xéena ci xëdd, xëdd la. La ca gën nag, nam gën a yéexee moo gën a baax. Donte nga xëdd pare rek ñi salaatu baax na, wala nga xëdd pare ñi teg ci 5 minute mbaa 4 minute ñi salaatu baax na. Tekki hut nekk nga war a baxi xëdd ak fi ñuy lekkee 5 aaya rek, 50 aaya lañ fa war a jàng. Soo ko mënut sa xëdd ga baaxut loola déedéet. Boo demee imaamu Qaradawi ca alfatawa al muasara moo ci yéen nit ñi ci hadis boobu nga xam ne nañ ko daan déggee ak ni mu demee dëgg-dëgg du benn, di hadis boo xam ne Sayd ibnu Thabit moo ko génnee ci yonantu bu. Dañ ko doon laaj, waaw, bu ngeen daan xëdd yonantu bi nu muy mel? Mu ne tasaxarnaa maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam summa qumna ila salaati. Qultu kam kaana qadru ma baynahuma? Qaala 50 ayatan. Buxaari yu Muslim. Mun ne ñun de xëdd nañ ànd ak yonantu bi, tekkiwul ne dañ daan xëdd bët bu set ànd ak yonantu bi ci waxtu wi, waaye dafa bëgg wax ne rek am na benn bis wala benn jamono ñi xëdd ànd ak yonantu bi. Biñ xëddee daal boole ba maanaam fa ñu ak fa ñuy jullee, bañ ko seetee nit mën na faa jàng 50 aaya, waaye du lu sax. Fekkoon ne fa waxoon ne kunna nasxaru, arab dafa xaw a naqari dégg ak ca uslo ba. Kon bu waxee woon noona kunna nasxaru ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam summa naqumu ila salaati, qultu kam kaana qadr ma baynahuma, qaala 50 aaya. Kon kenn ku ne nga war a bàyyi xëdd diggante fi ñuy jullee fi nga bàyyi xëdd lu mu néew néew ñi man faa jàng 50 aaya, muy tolloog 20 minute wala 15 minute. Waaye dafa bëgg wax ne benn bis wala benn jamono ab diir xëdd nañ ànd ak yonantu bi ba ñu bàyyee xëdd ak fi ñu jullee 50 aaya, waaye tekkiwu ne fa sax. Waaye bu doon tekki ak sax ak beese, kon dafay wax ne kunna nasxaru, waaye dee dafa tasaxar naa. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Boo demee tey tamit comme noonu mu waxee ko, am na ci xadis yoo xam ne day wax ne xëdd nañ fa ñuy xëddee rek, maanaam tombeeg ñiy salaatu, ñu bàyyi suñ xëdd ba continuer koor. Ñii ne xëdd naa ñiy salaatu, ma ñëw ci Yonent wax ko, mu ne ma continuer sa koor gi. Kon loolu lay tekki. Kon xëdd nu mu gën a yéexee rek gën a baax. Waaye yéexee ga nag waxuma nga topp ko rek de ba mel ni siisi siisi boobu ak ñaari buumam ya. Déedéet nag, waxuma loola. Moom daal fexeel fi nga bàyyi xëdd ak fi ñuy salaatoo lu mu néew néew ab distance lu mu gàtt gàtt dox fa, muy 1 minute mbaa muy 2 minute, loolu yëpp baax na. Xëdd googa yonent bi mi ngi koy digal saxaaba yi ne alaykum bi hada suxuur fa innahu huwa alqadaau almubaarak. Rawaahu Nasaayi. Yonent bi nee na na ngeen takkoo xëdd, ndax daal xëdd daal ñam la woo xam ne wuñ barkeel la. Xam na ci riwaaya boo xam dafa wax ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Wallaay de leen xëdd, ndax xëdd daal barke baa nga fa. Barke bi nag mooy rek ñam woowa nga ñi yéex a lekk dañ la dimbali ci bëccëg bi ba da nga yéex xiif, da nga yéex a mar, te loolu dañ la dimbale nga gën a am kartan ci mën a jaamaarloo ak coono yu bari te doo ko yëg. Kon loolu lu ama am solo la. Boo demee tamit ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu médecine, ñi nekk ay médecin, ñu ne ñam wi nga xam ne da nga koo jëfandikoo ci digg ci teel a koo lekk, dafay sawarloo sa cër yi ci bëccëg booba noona. Mën na laa dimbale tamit ci deret yu bon yi nga xam ne day gàllankoor nit yi ci yaramam.
Mën nga cee mucc. Kon xëdd baax na ci saahir, baax na ci baatin. Baax na ci saahir, dana la dimbale ci kartan. Baax na ci baatin, dana la dimbale ci sa wàllu santé. Kon kenn du yonent bi, mooy médecin wu médecin yi. Xëdd nag loo man rek baax na, lum tuuti tuuti baax na. Donte benn tib nga lekk na mu ci xëdd baax na, benn tàndarma nga lekk baax na, benn kaasab soow nga naan, wala benn tibam ñam nga def lekk ko ba tey baax na. Kon nag yonent bi wax na ko: as-suxuuru barakatun fala tad'uhu walaw an yajraa ahadukum jur'ata ma'in fa inna allaha wa malaikatahu yusalluuna alal mutasaxirin. Kooku yonentu bee ko wax, nee na waay waay xëdd baax na de, barke ngi ci de, dee leen xëdd, bu leen ko bàyyi, doonte le benn guuxam ndox lay doon, ndax yàllaam lëmm ak malaakaam yi dañuy julli ci ñey xëdd. Waaw, bu ko defee nag julleeg yàlla ga mooy mu jéggal la ak yërëm la, malaaka yi ñaanal la ak njéggalu, kon loolu baax na. Bokk na ci tamit yi ñu sopp ci koor, gaaw a dog. Bam la wóori na jant bi sona rek, bu fa nekkee xóotal diine dogal. Soo dogee ba pare nga julli timis, soo ca bàyyeekoo door a dogu. Dog nag ak ndogu duñ benn. Dañoo bëgg nga dog julli door a ndogu, waaye boo dogee bëgg a ndogu door a julli du baax. Rawatina si yoo xam ne bu ñu dogee dañuy boole koog ndogu ba far dog, kooka bu ca bëggee teg jullig timis du sotti. Kon nag dogal ci benn tàndarma wala benn sax, bëgguñu ko, liñ bëgg mooy lu tóol muy ñett. Ñett nag ñaar a ko, maanaam ñett moo gën benn, moo gën tamit ñaar. Wala nga dogee juróomi tàndarma, tóol ga daal lañ bëgg. Benn dafa tóol waaye ñaar a ko gën. Kon nag bu fa xóotal diine naan damay julli timis ba pare door a dog, déedéet, dogal julli timis ba pare nga door a ndogu. Yonentu ne laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitra, Buxaari yu Muslim. Yonentu nee na sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw fekk ñi ngee gaaw a dog te yéex a xëdd, ci beneen riwaaya ba. Moo tax wax na ko: laa tasaalu ummati bi xayrin maa ajalul fitra wa axaru suxur. Sama xeet duñ dañ di nekk ci yiw feeg ñi ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. Kon yéex a xëdd baax na, waaye gaaw a dog tamit nag baax na. Gaaw a dog gi nag muñ ci jant bi sooguñ ngay dog de, kenn santul la ko de. Bu jant bi sooyee daal dogul ci ñetti tàndarma wala juróom. Ala kulli xaal, soo ko amut nga wut benn kaasam ndox, te loolu tamit médecin yi dañ koy recommander pour nga def ko. Sa res wi waw na lool ci yéex a gëj jim gëj a naan. Boo jëlee ndox nag nga njëkkee ko, boo amul tàndarma dana am lu muy def ci sa foie bi. Kon loolu yontu lu mu la wax rek boo ko jëfandikoo gis njariñ la, ndax moom mooy médecin wu médecin yi. Moo tax kon dogee xel tàndarma, booy dogee tàndarma na tóol, wax naa la ko, benn dafa tóol nag waaye ñaar a ko gën, ñett daal lañ bëgg mbaa juróom mbaa juróom ñaar. Yonentoo wax ne ida aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu barakatun fa in lam yajid tamran fal maau fa innahu tahurun. Abu Daawuda, Tirmisi moo génnee hadis boobu. Nga gaawee ko. Yonentu bi kat Anas nee na dafa daan dog ba pare door a julli, bu paree nag door a ndogu. Moo tax Anas moo wax ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabatin, fa in lam takun rutabatun fa tamaratun, fa in lam takun xasan, maanaam mu nekk fa in lam takun mu nekk xasan, maanaam xasa, maanaam fa in lam takun xasa xasawaatin min maa in. Abu Daawud ak Tirmisi yu mu ne yonentu bi daal dafa daan dog door a julli ci lu tooy. Su amul lu tooy mu wut tàndarma, su ko amul mu door a guux ay guux yu tool lay doon, ñetti guux. Bu ko defee tamit door a julli. Hadis boobu pare nag door a ndogu. Kon nag sopp nañ ci kiy dog mu dogee tàndarma su ko amee te tàndarma ngi na tóol. Wax naa la ko ndax yow mii bi nga xamee ne woor nga, yàlla may la nga dogee tàndarma rek njëkkee ko.
Médecin yi ne nañ loolu dafay dëgëral sa bët yi, dafay dëgëral ak gis ci bët. Ku koy def, Yàlla mën na laa may sa bët yi du gaaw a maanaam naqari. Su ko defee nag tamu ne tamit tàndarma jooju bu heggee ci mbàq fekk ma nga wéetoon, dana fa liggéey liggéey bu rëy ci xeetu jàngoro yam fa fekkoon. Soo ko amut nag nga door a jël ndox, ndax ndox mi tamit dafay fekk sa rees wi wow, boo ko naanee dana ko tooyal, dana ci am solo lool. Moo tax médecin yi di recommander loolu. Waaye bul dog rek dogee ndox mu tàng. Yow toxkatab cigarette bi, bul dog rek dogee cigarette ak yu mel noonu, déedéet. Boo demee nag ci Shafi'iyuuna yi, Hanafiyuuna yi, ñoom dañuy bëgg suñ dogee rek ñi gaawee julli timis ba pare, dañuy julli timis ba pare door a dog. Ñoom loolu la ñu recommandé. Hanafiyuuna yi, Shafi'iyuuna yi, ñoom dañoo bëgg bu timis jotee rek ñu julli ko ba pare door a dog. Maalik na dafa ne dogal julli timis ba pare nga door a ndogu. Xam nga am na ñoo xam ne tey nag buñ kooree ba koor gi jeex, ñi teg tàndarma yi, teg kafe gi, nga ne naa julli timis ba pare door koo jëfandikoo, boo moytuwul sa xel mi nekk ca loola de. Te loolu tamit de bu yàqoo julli tamit dana wàññi yoolab julli. Te xam nga ngay julli timis fekk dog nga, tabaarakallaahu, sa xel mi nekk ca, wala dogagoo, sa xel mi nekk ca ndogu la. Waay waay ngay dogu, sa xel mi nekk ca timis ga, moo ko ëpp yool. Kon nag daal xóotal diine baaxut. Te yonent bi nee na ida quddimal ishaa'u, ida quddimal ishaa'u fabdu bihi qabla salaatil maghribi wala taajjalu an ashaikum ay taamikum. Yonent bi nee na bu ñu teewalee ñam, muy ab reer, muy ak lekk, njëkkee leen ko njëkk ngeen a julli timis. Bu leen gaawee lekk ga ci timis gi, na timis ga jiitu lekk ga. Ndax kat ngay timis sa xel mi nekk ca lekk ga, bu yàqut julli, wàññi yool ba. Waaye tamit nag ngay lekk sa xel nekk ca timis ba, da ngay am ñaari yool yépp. Boo demee tamit bay dog, bëgg nañ ko bu fa nekk di ndogoo ndogu ba far dog, di bireeñu rek ba cëgg, lu la romb nga ne naa ko lekk, lu la romb nga ne naa ko jënd. Ndax kat damaa leboon xañ, leboon ndékki la, kon lépp laay boole tey fay ko ci sama ndogu lii, du sotti. Lekkal lu xem. Alquran wax na ne wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kooku Yàlla ko wax, alquran la, suratul Araf, aya 31. Yonent bi ne maa malaa aadamiyun wi'aan sharran min batnihi, bi hasbi ibni aadama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kaana la maxaalata faa'ilan fa sulusun li taamihi wa sulusun li sharaabihi wa sulusun li nafasihi. Kooku Tirmisi yu moo solo xadis bi. Yonent bi nee na ndab yi doomu aadama di feesal, benn ndab moo ci boo xam ne bu feesee di musiba. Ñu ne ko ban ndab? Mu ne ndabal biir. Sa ndaa lii mën naa fees di jàmm, sa paan bi fees di jàmm, sa bërigo bi fees di jàmm, waaye sa biir bi bu feesee rekk di musiba. Mu ne kon nag soo mënta ñàkk a lekk, jëlal ay tib rek yu la mën a dëgëral ba nga mën a taxaw jaamu Yàlla, mën a liggéey. Soo mënta ñàkk a lekk, xaajal sa biir bi ñetti xaaj: xaaj bu njëkk ba ñam, xaaju ñaareel ba ndox, bu ñetteel ba nga noyyi ko. Waaye lekka lekka lekk ba regg, xalaa kulli xaal dafa la yóbbu ci wéradi rek. Mbooleem kàmbi feebar yi, boo toppee tànk yi, lépp lekk rek ci la bàyyee ko. Kon nag rawatina jamono ji nga xam ne lekk rek, ku la mujjët bi du ma la dàq lekk. Su ko defee tamit nag, li ngay lekk xamoo ca dara, ni nga koy lekkee jaarul ci yoon. Su boobaa tànk yuy métti ak ndigg luy métti ak lekk gu yéex a rees ak lu nekk da nga ko ca dégg. Kon nag yëpp nañ koy bàyyi xel di lekk lu xem. Biir ak gàncax a xem. Gàncax gi le boo koy roose ndox ma bëri ba jéggi dayoo mu dee. Sa biir bi tamit bu ñam wa bëree ba ëpp, ndox ma bëri ba ëpp rek tamit dafa lay yóbbul ay jàngoro yu dul jeex ci biir bi. Kon nag moo taxoon yonent bi moo gën a wér ñëpp. Yàlla may na ko Dund na ba génn àdduna, médecin mosu koo tiim, mosuñ koo bindal ordonnance. Buur bale nekk Égypte di Muqawqis mayoon ko ñaari jigéen, kenn ki mu jël ko def ko soxna muy Mariyatu Qibtiya, kenn ka mu may ko Hassan ibnu Thabit, may ko ay xayma, may ko baxla, ba moo ko may duldul, ba mayaale ko médecin. Yonent bi ne na médecin bi ñibbi ndax ñun duñ feebar. Lu tax? Mu ne bala ñoo lekk fekk xiif nañ, waaye bala ñoo regg fekk jub nañ. Loolu nag ñi ko man bariwut, ku ko taxoo Yàlla dimbala la ci feebar. Waaye lekk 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 ba regg sa biir bi tiim la, ngay jël naan ndox dafa oyof, naa fexe mu jàll ci rek, ngay noyee sa bakkan yeeg sa biir bi, mënoo ca dara, feebar bay bëgg a dee rek. Kon ku topp sa ndeyjoor da nga feebar, jar na bàyyi xel. Sëriñ Abbas Sall, góor ak Yàlla gu tedd ga, mas naa am ay gani siise siise, defal leen ay teraanga ñi lekk, mu ñëw di leen nemmeekoo mbaa xam nga ne waaw mbaa xewlu ngeen bu baax. Siise ba ne ko jërëjëf Sall, lekk nañ ba regg. Mu ne yéen a def lu xaraam, ab julit du regg. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee kon nag soo lekkee ba regg dafa la yóbbu ci tayal, tayal dafa la yóbbu ci ñàkk a liggéey, tayal yóbbu la ci ñàkk a jaamu Yàlla. Su ko defee boo lekkee ba regg say nelaw day bëri, boo lekkee ba regg seytaane gañe la, sa nelaw yu bëri, sa bakkan gañe la. Te ñaari noon yi ku ko xam mu gañe la nga texe hadi. Yal na Yàlla musal mu ci. Kuy lekk ba regg doo mën a naafila guddi, kenn mënu ci dara. Lekk ba regg, naan ba màndi, nelaw daa fa doo naafila, xaran rek moo cay tegu, kenn mënu ci dara. Su ko defee kon nag ay tib rek yu la mën a dëgëral baax na. So bëgg nañ tamit juróom-benneel ba, sopp nañ boo demee bay dog na nga sant Yàlla, bàkk ko, ndax yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam aji xoor ji am na ñaari mbégte. Mbégte gile mooy buy dog, geneen mbégte gi mooy bu demee ba dajeeg Yàlla. Kon nag boo demee bay dog, santal Yàlla mi la santoon liggéey bile, Yàlla may la kartan moom mi la ko sant ba nga mën koo taxawee. Nga ñaan hadis bi nga xam ne Ibnu Omar moo ko jëlee ci yonent bi, nga ne allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira lii. Akhrajahu Ibnu Maaja bi sanadin sahihin. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ki sa yërmande ju yaatu ji nga xam ne xëpp na lépp, Yàlla nga ma jéggal. Am na yeneen riwaaya, Ibnu Abbas ko andi, mu ne yonentu bu daan dog dafa day wax ne allahumma laka sumtu, léegi-léegi allahumma laka sumna wa ala risqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yow Yàlla daal xooroon nañ ngir yow. Yow Yàlla daal ci sa wërsëg wi nga wërsëgal mu ci la ñu dogee. Yow Yàlla daal, Yàlla nga ñu nangul liggéey bi de nga santoon ñu. Yaay kiy dégg wax yi, waaye yaay ki xam jëf yi. Tabaraani moo génnee hadis boobu, ma ngi ca Mu'jamul Kabir. Naka noonu Ibnu Omar mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dog daana wax tamit ne hee waay waay marga dem na. Su ko defee tamit nag siddiit ya tooy nañ, payoor gi ñu ci Yàlla dëxaloon sax na. Moo tax daana wax ne zahaba zama'u wa butalatil uruqu wa sabata al ajru insha allahu taala. Boobu hadis Abu Daawud ak Hakim ñoo ko génnee. Kon lii lépp bëgg nañ ko ci juróom-ñaareel ba, sunnaal nañ ci képp koo xam ne yaa ngi dog. Su ko defee ngay dogee ci koo xam ne daf laa dogal, sa benn xarit la wax ne kaay dogee ci man. Waaye boo dogee ci moom gannaaw bi nga sante Yàlla ci yii ma wax la ci allahumma laka sumtu wala allahumma inni asaluka bi rahmatika, waaye ki la dogal na nga ko ñaanale Yàlla. Ku la jox ñam kat te xam ne ku dogle ku dogal nit ki donte ab tàndarma la, xam nga yoolab ku xoor. Kon nag boo dogee ci nit, waaye na nga ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko teraanga, yokk ko xéewal, ngir xadiisu Mus'ab ibnu Thabit moo wax ne Abdullahi ibnu Subayru dafa dog maanaam ca yonantu ba, bu ko defee ca Saad ibnu Muaaz. Kon fa ko defee mu ne dog na ci yéen de way xoor ñi, lekk na seen ñam yi ñu baax ñi, malaaka yi tamit ñu ngi julli ci yéen. Kon maanaam hadis boobu Boo hadis la boo xam ne bu wér a wér la, muy hadis boo xam ne Mus'ab moo ko génnee ci yonantu ba. Mu wax ne qaala aftara rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda Saad ibnu Muaaz, fa qaala aftara indakum saa'imuun wa akala taamakum al abraaru wa sallat alaykum al malaikatu, axrajahu Ibnu Maaja. Yonantu moo doge woon ca Muaaz, Saad ibnu Muaaz. Ba mu fa dogee nag, yonantu bi ne ko: way xoor ñi de lekk nañ seen ñam wi, dogee nañ ci yéen. Ñu baax ñi lekk nañ seen ñam wi, malaaka yi tamit ñi ngi julli ci yéen di leen ñaanal njéggal. Kon képp koo xamee ne nii Yàlla may na la nit dogee ci yow, na la wóor ne malaaka yi tamit ñi ngi lay jéggalul Yàlla. Kon lu baax la, bu ñu siis, bu ñu soxor. Boo gisee bul nit ki mu ñëw di la kii, nga naan ko léegi tey dog jot, bëgg mu dem rek nga gën a mën a ndogu, loolu baaxut. Dogal ko te Yàlla tax, Yàlla bindal la payoor goo xam ne gu rëy la. Su ko defee tamit juróom-ñetteel ba, bëgg nañ, sopp nañ bëril jaamu Yàlla ak saraxe ak rafetal jëmee ci jegeñaale yi ak jirim yi ak masaakin yi ci weeru koor wi nga xam ne promotion bi 12 weer lay diire, yoo xam ne doo jënd crédit. Foo lambee sa portable bi rek fekk ci ay crédit, te numéro bu la neex woo, waxuma la nag bonus ca nekk. Kon moo promotion bi gën a sori bu ñu Yàlla jagleel. Kon loolu lépp xam na solo, nañu gën a góorgóorlu ci topp Yàlla. Yonentu mosta dañ di xiir ci lu baax, rawatina weeru koor, rawatina 10 fan yu mujj ya, moo cay gën a tabe ngelaw luy riddi, na ko hadis bi waxee. Anas génnee ko, Buxaari yoog Muslim tamit andi ko. Bëgg nañ tamit yow mu woor del taqoo naafila guddi, naafila yooyu muy salaatu taraweex, bu la ci kenn man. Boo mënee juróom-ñetti rakkaa ba pare nga indi safaak witar muy 11, bu la neexee nga def 10 rakkaa muy juróomi sëlmal ak safaak witar muy 13. Ñaar yëpp wér nañ, bi Aysatu moo ko indi, bi Ibnu Abbas. Boo ko bëggee dëppale na ngay wax ne bu xatul rek mu def 13 boo ca boolee safaak witar, bu xatee rek mu def 11 boo ca boolee safaak witar. Kon ñaar yëpp baax na, ndax yonent ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Kon nañuy taxaw bu baax a baax ci naafila weeru koor, waaye tekkiwul ne nag ku naafila wut weeru koor rek xamoo koor, comme ni ko ñu bari di foogee. Loolu moom njuumte la. Nit ki mën naa xoor te fekk naafila wutoon, waaye loolu lépp ku tàmmu naafila koy def. Waaye ku tàmmu naafila seetul koor, seetul biti koor, mën naa xam bu koor jotee mu yokk rek, waaye moom kenn mënu ko teree naafila balaa tëdd. Ba tey fukkeel ba nag ci laay tëjee ci yuñ sopp yi. Dañuy bëgg ci képp koo xam ne yaa ngi xoor, na nga xooral sa mboolem cër yi, xooralal sa tànk yi ba bul ca dox jëm ci lu xaraam, xooralal sa bët yi bul ci xool jëm ci lu xaraam, nopp ya noona bi, maanaam loxo ya noona demeet. Waaye xoor loo xooral nga ne biir bi ak xawra bi rek, déedéet. Moo tax am na ci ñoo xam ne bu ñu xooree, waat naa ci Yàlla, bala ñoo xam benn fan, ñaari fan, seen bët ya xori nañ bu yàgg ci xool lu xaraam. Ñenn ña seen nopp ya xori nañ ba ñuy xam ñetti fan ci déglu lu xaraam. Ñenn ña seen tànk ya xori nañ ci tabaarakallaahu dox jëm ci lu xaraam. Rawatina nga xoor ba digg bëccëg nga naan nañ dem dàqi koor gi. Xam nga ne loolu musiba mënu koo paase. Xiwu Yàlla boo ko dàqee kañ lay ñëwati? Wax ju bon la, lu jar a bàyyi xel la. Wala nga toog xoor bëccëg bi weeru koor nga ne nañ dem rey temps bi. Temps bi kay moo lay rey, ndax temps mook jaasee xem, boo ca daggu dara mu dagg la. Moo tax may wax ne ñun li ñu tax a tardé, mënuñ fexe ba am résultat, dañoo bëri temps mort. Suñ temps bi li ci dee dafa bëri. Mag ñi nag Yàlla dina leen a mayoon benn minute bu perte, waxuma la seconde, amuñ ko. Seen lépp ci xiw lañ ko jeexal. Yow na nga toog ba cëgëb lëmm, nañ dem géej, wuti woo fa dara. Nañ dem marché, doxante gi jënd woo dara. Dox di wër rek, loolu lépp pertement la. Kon Sëriñ Masamba Mbàkke dafa daan wax ne mën a dox baax na, waaye dox jëm ci lu baax a baax. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Ab temps dafa seer, kenn du ko rey. Loolu lu ca xas passé dootul ñëwati. Kon da ngaa war a fexe ba feesal ko ci yiw. Li ko mooy kat bis bu Yàlla soxlaa la jël sa bakkan bi nga ne lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina salihin. Yàlla ne la déedéet, walan yuaxira laahu nafsan iza jaa ajaluha wala xabirun bimaa taamaluun. Kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel. Kon tuddal naa la 10 yuñ sopp ci koor, nañ ko ci bàyyi xel, di ko ci def, di ko bàyyi xel, di ko toppatoo. Yooyu yëpp wax naa la ko ci. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.